Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen di dalal Cheikh Ahmadou Bamba Sow. Moom mooy tête de liste nationale Grand Rassemblement des artisans du Sénégal. Seen kii bi, nu ngeen koy woowee, GRA wala GRAS ngeen di wax?
Bu la ci nekk, GRA mën na jàll. GRAS mën na jàll. Ndax c'est le Grand Rassemblement des artisans du Sénégal.
Kon ñu ngi lay nuyu, sëñ bi Sow.
D'ailleurs ñu ngi lay fay. Di am mbégte bu yaatoo yaatu. War a mën a ñëw am ak yow waxtaan, waaye encore ak Sénégalais yi wala diaspora bi.
Lu tax Sénégalais yi war a votel waa GRAS? GRAS, ni ma ko wax, di Grand Rassemblement des artisans du Sénégal. Ak lan mooy seen programme de législature? Boo ma doon wax man jéem a convaincre, lu tax ma war a votel seen liste?
Li tax ma war koo woteel, bi ñu amee indépendance bi léegi, guleet les artisans am liste ci biir liste yi nga xamante ne ñooy war a dem daagaani baatu askan bi. Boobu mooy bi njëkk. Ñaareel bi doon, ku nekk xam ne que secteur informel mooy secteur de l'artisanat. Te koom-koom goo gis mu am ci réew mi, ñoom bokk nañ ci. Te boobu ba léegi état mosu leen a gëstu wala mu xool seen i jafe-jafe. Bu njëkk dañ daan am ay députés yoo xam ne dañ leen di yónnee Assemblée nationale. Mais ñu jàpp ne saa su ne bu ñu leen yónnee, bu ñu taxawee ci buntu Assemblée nationale ba fàtte nañ leen yónni woon. Te nag du fàtte boppam. Donc ñun ñu jàpp ne ni ngi def ba nekk ay champion, war nañu mën a pousse ñeneen ñi nga xam ñoo nekk secteur de l'artisanat, def leen ay champion. Parce que nag secteur de l'artisanat, koo xam-xam ne que mën nañ koo wàññi ci 75 % de l'électorat. Kon bu fekkee ñu ngi doon bunge politique yi boobu ba léegi te amaluñu benn njariñ, lan ko ñu baadool di cimetière buur. Kon dafa jot tey artisanat dëggal seen bopp, mën a dem ci hémicycle ba, taxaw jël leen seen i défense, jël leen seen défense ci lan? Bu njëkk bu ñu amee jafe-jafe, dañuy dem def point de presse woo seen télé bi wala beneen télé. Mais tey bu ñu demee Assemblée nationale, dañuy teg projet de loi bi, demander à ce que ñi nga xamante ni ñoo fa am majorité, ñu voté ko. Te bu ñu ko lànkalee, daañu jàpp ne kon askan bi dañ ko lànkal, waaye lànkaluñ ko député bi nga xam ne moo fa teewal le Grand Rassemblement du Sénégal, muy Cheikh Amadou Bamba Sow ak ñi mu àndal.
Alors Cheikh Amadou Bamba Sow, gis nañ ni yow ci lim gi styliste nga, couturière tamit am na ci liste bi, waaye ay transitaire maa ngi gis.
Formatrice, bijoutier.
Mais pharmacienne aussi gis naa ko ci.
Waaw.
Du ñëpp daal ñooy ay étudiante ngi ci, mais du ñëpp aussi ñooy ay artisan, te artisan ngeen woote.
Mais ku xam tey, boo nee transitaire par exemple, boo tukkee ñëw soxla nga ku lay joyante wala ku lay mën a jàppale pour nga génne say bagages. Kooku day daal di ñëw ci secteur commerce bi. Tey boo ñëwee ci par exemple professeur, dañuy soxla kuy jàngal, kuy
Juriste, géotechnicien.
Ay jafe-jafe dañ koy am. Dañuy am jafe-jafe te boobaa da nga soxla juriste. Ni ñu tabaxee liste bi, jàpp naa ne amul lenn lu ci nit mën a wax.
Da ngeen boole Sénégal daal maanaam.
Parce que Sénégal ñun ñëpp ko moom, comme que politique yi boobu ba ñu leen di jox loxo te mënuñu. Nañu bàyyi les artisans ñu jéem a doxal, woon leen naka la ñu mënee. Ndax nag après 60 et quelques années d'indépendance, secteur bi di gën a suux. Tey bu ma déggee tey ñu ne député yi bu ñu leen yóbboo Assemblée nationale, dañu fay xeexoo, di fa xuloo, di sànnante, di buddi ay micro. Dañu soxla député yoo xamante ne dañuy civilisé, mën a teg ay débat d'idées, mais nag indi ay partenaires aussi. Parce que tey dañu soxla les artisans mën a participer ci foires yi, ci forum yi, ci expo yi. Parce que loolu noonu moo yor koom-koomu réew. Mais lu dañuy financer daal ne kat tey jox nañ leen 20 milliards, accompagner leen. Booy jàngal nit, bu ko jàngal, bu ko may jën. Jàngal ko ni muy nappee. Boo ko jàngalee na Donc daal jàpp naa ne liste Grand Rassemblement, liste du ko gën ci liste yi.
moo lay noppal de.
Et tey les Sénégalais, ñoom ñooy daw di wut ci liste bi pour voter ko. C'est inédit dans l'histoire de notre pays.
Ah, su ma juumul, yow yaa gis ci oto bi, est-ce que du woon Médina, nga téye micro bi doon wax ak, am na vidéo bu viral bu jàll, mais ma yam foofu ci description vidéo bi, kon yow la woon.
Man la. Et puis vidéo boo xamante ne ni vidéo bu ma neex la. Ndaxte nag xam nga bu ñu suivre vidéo ba mu jeex, gis ne am na people, waaye xale yi léegi.
Non, boog extrait bi laa gis.
Waaw, moo tax.
Wax mu mel ni da nga cee xawoon a wét. Médina la woon. Wala fan la woon? Parce que y a pas eu de Tilène, ah
Non, Tilène la. Mosuñu wéet ci xare bi. Te kay ma fàttali la, élection yi nga gis ñi ko fi gagné yépp, ñañ jàkkante loon jàkkaarloo ñoom pour élection. Ku ci mel ni Abdou Diouf ba muy daanu, ñaata nit ñoo toppoon ci gannaawam? Abdoulaye Wade ba muy daanu. Donc ña toog war a voter pour le Grand Rassemblement des artisans, ñu ngi seen i biir kër. Te hormis loolu, Ca bés ba day fekk may doog a génn juste. Foule bi nekk sama kanam, donc ñu jëlee ma gannaaw.
Ok, ngay waxee ginnaaw. Waaw, Parce que jaaxaloon na ma, j'avais reconnu les lieux Tilène ak ni fa artisan yi bëree, nga war a mën def.
May waxee gannaaw. Parce que artisan dañuy taxaw sa kanam pour xool la.
Discours bu amee solo noonu, mais mbooloo mi wana.
Xam nga mbooloo mi.
Mais tamit day baax yéen it, vous vous attachez des professionnels de la communication. Ni nga wax, mënoon nañ la defal ay plan d'insert ak yu demee noonu, nga xam ni, mais extrait bi kese yow la ñuy gis yow.
Waaw, looloo waral nga def remarque ba mun a xàmmee Cheikh Ahmadou Bamba Sow.
Waaw, Exactement, mais macha Allah, ni ma la wax, Vidéo bi viral na ba nga xam ni man jot naa ci te xaw yàlla miñ tim xaw ma woon ni yow la.
Grand Rassemblement du Sénégal.
Mais bi ma xoolee photo bi ak ni nga kiiwee ni laa def rapprochement bi. Mais léegi lan mooy seen programme de législature?
Suñu programme mooy ranko ñu baadoolo bañ a siimati cere buur. Suñu programme mooy
Mais nag bu leen jaawale présidentielle ak législative de.
Suñu programme mooy Tey dañu bëri njaboot.
Waaw, bismillah.
Parce que nag suñuy njaboot tey, mécanicien yi la, menuisier yi la, tailleur yi la, bijoutier yi la, cak-cakman yi la, taximan yi la, béykat bi la, sàmmkat bi la, nappkat bi la, et j'en passe, parce que plus de 129 corps de métier ñoo nekk ci ñun. Tey jii ñu tukki woon bu yàggul dara, dugg ginnaaw kër Momar Sarr. Ab jigéen di dem di wasini, faatu ci yoon bi, bàyyi fa doom. Ndax lan moo tax? Parce que amuñu dispensaire te samay njaboot lañu.
Massa.
Tey ma dem gis ne que am nañ problème forage ndox. Lan moo teree dox forage bi? 4 millions pour moteur, wala bu dee panneau solaire ñu daal di ne 9 millions. Defe naa état mën na ko te defu ko. Ñun nag am nañ ay partenaires à travers le monde. Donc bés bu ñu duggee Assemblée nationale, daañu forcer état la mu mënul wala defu ko, ñu forcer ko mu def ko. Parce que nag dafa ne boo demee ci àll bi wala kaw gi, ci réew mi la ñu bokk. Parce que en 2024 bu ñu nee tey ñi am nañ jafe-jafe eau potable, loolu problème la. Mais tamit ñu jàppale les artisans, mooy ñi nga xamante ne nii dañuy dem à travers le monde pour représenter le Sénégal, c'est des ambassadeurs.
Dëgg la.
Donc ñooñu ñu mun leen permettre ñu participer ci foire yi, mun leen permettre ñu participer ci forum yi ak expo yi, jox leen ay partenariat, def ay jumelage. Donc loolu day am solo, parce que man tey j'ai jamais été accompagné, mosuma am accompagnement wu état. Te pourtant j'ai fait partie des champions. Tey bu ma reyantee ba mën a am showroom bi nga xam ne moo njëkk a ubbi ci aéroport AIBD, représenter le Sénégal ak Expo Dubaï, représenter le Sénégal au Forum Russie Afrique.
Te nga ni mosoo am accompagnement.
Maa ngi ñëw pour wax la ne la du état la ñuy xaar pour mu jàppale suñu secteur bi. Nous pouvons créer des champions yoo xamante ne duñu jaar ci état.
Naka?
Mooy comme fi ma jaar. Yóbbu leen ci foire yi, parce que foire mooy li ngay dem pour 5 jours wala 10 jours, jaay fa 3 millions, 5 millions wala 10 millions. Boo ko defee 5 fois ci année bi, tu es à 50 millions. 50 millions nga tabax kër, mun nga ci jënd oto, boo ko pee ndoxu jàmbur di nga am loo ko fayee. Donc loolu noonu bu ñu ko defee tey, man jàpp naa ne sama programme mooy en moins de 6 mois, bu ñu Yàlla defee ñu dugg Assemblée nationale, les Sénégalais voté ñu, les artisans voté ñu, dinañ gis député du peuple et dinaa jële secteur bi fii yóbbu ko fii. Te nangootuma nag ñuy jël ay ministres yoo xamante ne nii xamuñu secteur bi. Des technocrates di ñu dénk secteur de l'artisanat, loolu problème la. Direction yi ñu jël nii pour la.
Ah oui, yow da nga jàpp ni secteur bi dañ ko doon jox ñoo xam ne xamuñu ko.
Non, xamuñu ko. Ñàkk koo xam moo waral nit daal di retraité après 10 ans wala 15 ans, comme directeur de l'artisanat bi fa jógee, muy je veux nommer le certain Diakhaté. Tey jii boo demee tey ci yenn.
Waaw, ko moom ñu bëri dañ ne woon dañ ko fa fàtte sax.
Non, xam nga am na yeneen yu ñu war a wax te waxuñu ko. Mais dama ne rankoo ñu baadool bi daan cimetière yi buur jeex na en 2024. Xale yi ndaw yi yeewu nañu. Te dañu bokk ci ñi war a tabax réew mi. Kenn duñu tabaxal Sénégal. Bu fekkee dañu bàyyi biti réew, ñëw Sénégal fii. Ah, ay na yéwén nag ñu ñooy tabax suñu réew. Kenn duñu ko tabaxal. Donc di woo Sénégalais yi ñu wootee benn liste, mooy liste bu baax bi, mooy bii, le Grand Rassemblement des artisans du Sénégal. Bii mooy bu baax bi. Et tey ñuy woo état mu gëstu nag askan bi te yërëm leen tuuti. Waaye tamit mooy woo ñaari tête de liste. Débat public, ku ci mel ni Ousmane Sonko, le premier ministre. Parce que nag boo gisee mi ngi fi depuis pratiquement 6 mois. Lan la def pour l'artisanat? Nañu tegal bilan, nañ toog, nañ ko waxtaanee. Waaye Amadou Ba tamit mi ngi wax na ñëw fii ñu toog de teg débat public à trois. Donc maa ngi leen di invité à ce que ñu toog wax fan la ñu jëlee réew mi ak fan la ñu ko bëgg a yóbbu. Loolu laa bëgg.
Alors léegi bu ñu tollee fii, man la on est à peu près à mi parcours campagne bi. Boo doon def xayma ak li la dese, yéen waa artisan yi, lan nga defagum, yan étape nga defagum, yan ñan ñoo lay xaar ci kanam?
Pour commencer xayma bi, damay wax ne que on est vraiment très réconforté de notre bilan.
À mi-parcours.
À mi-parcours. Parce que bu fekkente ne dans l'histoire de notre pays mosuñu am liste. Tey ñu bokk ci liste bi muy benn, kon kooku benn jéego bu rëy rëy def nañ ko. Ñaareel bi mooy tabax liste, kenn rejeté wul sa liste, mosoo def politique. Suñu loxo ngi nii set wecc. Faruñu ci benn parti, ànduñu ak pouvoir, ànduñu ak opposition.
Mais est-ce que attitude boobu ngeen di continuer am bu ngeen demee hémicycle, ndax da ngeen di continuer taxaw ci digg bi wala dafa am côté bu ngeen di repo?
Bu ñu paree woon pour ànd ak keneen suba, kon ba ñu woowee pour investir ñu ci liste état, dañuy dem wala liste opposition. Mais dañu jàpp ne dañu war a taxawee ndey ji seex. Ñun ñoo war a nekk les maîtres du jeu. Ñun ñoo war a nekk arbitre bi. Ñun ñoo war a jege askan bi. Parce que jege askan bi weesootul. Askan bi demandé la ne la lii moo nekk suñu jafe-jafe, lii moo nekk suñu problème, nga taxaw ne leen dama bëgg ngeen voter ma projet de loi bi. Te dos au mur la ñuy nekk, bu boobaa daañu ko voté. Li tax ñu koy voté mooy du ñu am choix. Parce que bu ñu ko voté wulee, dinañ ne kat l'honorable Cheikh Ahmadou Bamba Sow bi mu taxawee kaasal li pour les artisans, pour secteur bi, dañ leen ko lànkal. Bu boobaa du ñu am fitu def ko. Donc dama ne les artisans, les Sénégalais, Yàlla ñëw na en 2024. La ngeen daan jooy dina jeex ci législatif bi. Législature yi ñu
Ñi ci région yi, artisans yi tamit.
Bon, boo xoolee tey, comme ni ma la ko waxee sànq, Sénégal wala diaspora, foo dégg ñu ngi ne dañ leen di soutenir seen liste bi. Parce que képp koo xamante ne ni bëgg nga réew dox, dafa ñor tey pour nga jël sa carte sànnil ko liste bi nii. Parce que ñoo yor koom-koom gi. Tey boo xoolee tey, def démb la ñu démarré suñu tournée nationale, def nañu Mbour. Maa ngi saluer de passage waa Mbour, waa Thiès, tey lañ fa nekk nii. D'ailleurs sax Thiès laa jógee pour ñëw répondre seen invitation, war a delluwaat sillonner le Sénégal. Donc nag di nuyu 14 régions yëpp yi nga xam ñu ngi Sénégal. Mais diaspora bi aussi di leen nekk am ngeen liggéey bu rëy a rëy rëy, mooy ñu voter pour le grand rassemblement des artisans du Sénégal. Bu ko defee ne bu boobaa dinañu dimbali ba nga xamante ni chinois bi sonaloon uude yi nekk Tilleen, di leen indil conteneur, maanaam ñoom bu ñu jaayee 500, ñoom ñu jaay 900, comme ni ko xale yi di waxee daal 24 heures yi ñi chinois yi di indi, dañ ko arrêté.
Nga dugg fi 24 heures.
Ah, 24 heures la ko xale yi tuddee. Xale yi boo waxee ñu ne daal yi 24 heures, parce que daal boo xam ne boo ko solee bala nga yegg fa nga jëm mu yàqu, kooku daal 24 heures la. Nga dugg Canal 4, gis des meubles, des salons yoo xamante ne ni c'est du bois pur. Yow ñee di la nax, doomi dëkk ba lay ñëw wàccee la ay Excaf, bu laalee ndox yàqu. Yow nga ne doo dimbali sa doomi réew, nga teg ko fan? Nappkat yi, jën bu baax kañ lañu ko gëj a lekk? Bu njëkk ba ñuy nekk xale dañ daan yor benn siwo, parce que doomi Medina lañu. Yor siwo dugg sumbu jun, ñu may ñu siwo jën. Loolu amatul léegi. Ñeenti yabari boo ko jëndee, ko jëndee 1000 francs wala mu ëpp ko. Donc jafe-jafe yi fi am ni mu bari, jafe-jafe yi dafa bari de. Jafe-jafe yi dafa bari.
Alors Sow, fi mu nekk nii tamit, xëy na ñu laaj la ci jamono ji langue politique bi, ngeen bañ ko, ngeen bëgg ko, ay liste artisan ngeen, mosu leen def politique, mais c'est de la politique. Ban jàngat ngay def tamit ci violence yi nga xam ni gis nañ ko ci campagne bi, te du loo xam ni vraiment ci lañ ci jub? Kaay ma jiite leen rek, jarul defe naa xeexu, xuloo, gaañante.
Xam nga, da ngay dellu si toujours ci samay kàddu. Parce que nag samay kàddu mooy comme que politique dañoo jéem.
Tey rek am na ay incidents encore yu ñu signalé.
Mais c'est toujours les politiques. Toujours politiciens yi bu tàkkee, bu ñu xëyee ne artisans yi kenn du xëy tey liggéeyi, ñu tëj suñu magasin yi, tëj suñu boutique yi, ñuy taal pono yi, lakk réew mi. Et pourtant en ce moment boo xoolee ñoom ñaata lañ ci population bi? Matuñu 1%. 1% bu ngay daal di jël presque 99% yi téye leen otage. Ñu teg ko fan. Gis seen caaxaan yi nañ ko bàyyi. Te xam ne nguur jarul lii. Ñu bëri xamuñu impact lan mooy député. Parce que bu ñu déggee député, dañuy yaakaar ne prestige bi la, dañuy yaakaar ne salaire ba la, dañuy yaakaar ne oto ba la, dañuy yaakaar ne passeport diplomatique yi la. Déedéet. Député kuñ ko dik ku nekk wala ñu tabb la ci liste, xamal ne yow war nga dem liggéey réew wala askan bi. J'arrête pas de dire que ne bëgguma maire, pourtant boo demee sama commune bi ma dëkk muy Grand Yoff, HLM Grand Yoff, tey da ngay gis ne budget ba mu nga ca 2 milliards nangam. Lan moo tax ma bàyyi fa budget 2 milliards nangam? Xalaat ne man fee la am place ci hémicycle ba.
Waaw, pour lan?
Pour défendre sama secteur, pour défendre askan bi. Kon du dara yi moom fa yóbbu wala ndomba tànk. Au soir du 17, dama ne bés bu ñu duggee Assemblée nationale, bu ñu déggee député du peuple, ci liste bi lañ koy déggee, le grand rassemblement des artisans du Sénégal.
Et lu ngeen tamit xalaat ni bu ngeen fa demee war nañ ko yeesal ci ay propositions dans la vie politique ni nga wax bu Sénégal, ngir xar kanam gi ñuy xoolee politique bi ñuy xoolee député mu changé?
Bon, day bokk ci liste indépendant.
Parce que mënatuma nangu ñu jël benn liste tabb ci ñoo xam ne ke dañ leen di rëccale ci biir liste bi. Xam nga tey les artisans bu ñu taxawee daal jël seen tête de liste def ko Cheikh Amadou Bamba Sow.
Loo bëgg wax foofu par rëccale wala?
Mais mooy indi saaga yi, dóorante yi.
Wala député yóbbaale quoi nga bëgg wax.
Député yóbbaale.
Ah, c'est vrai que ñenn ñi ngi réclamer ñu def quand même réforme. ci façon voter ni ngay wax ni proportionnel bi ñu bàyyi ko te gox yi fi ñu dëkk di fal directement.
Réforme boo xamante ne bépp gox yi Di fal directement, loolu mooy dëgg. Bu fekkee dëgg rek la ñu bëgg a dégg. Loolu moo nekk loolu dina bokk ci yoo xam ne dañu ko war a jooyanti foofu noonu.
Sinon ñu ci bëri yóbbaale ma la ñuy Ah, vous porterez la proposition.
Par la grâce du Seigneur, incha Allah, incha Allah, parce que gëm naa ne législature bii ñu jëm nii, débat d'idées lay nar a nekk. Xam-xam. Mais pas député diw la wala diwoo ma fal.
Waaw, loolu it ni nga wax dina jafe bu dee liste bi nii dañ la boot comme yow ni nga bootee say nit yóbbu leen fa. Bu doon da nga fa am majorité, dina jafe. Je prends par exemple Astou Diom mi topp ci yow, dana ko jafe nga wax gauche mu naan droite la jëm, yaa ko fa yóbbu.
Bon, ku nekk xam na ne Déedéet. En commençant par man. Tey jii bu ñu defee micro trottoir wala ñu poser la question sur la personne de Bamba, ku ko xam-xam ne ku dëggu la. Te dama ne liste bi ma jël tabb ko nii, wala ñu ànd ci, ku nekk xam na ne que du ma forcer kenn ci lu dul yoon, lu dul dëgg. Parce que ñun dëgg la ñuy doxal. Moom lañ ñu xamee. Xam nga ne tey bu fekkente ne génnuñu réew mi bi ñu tàmbalee suñu carrière ak léegi, dañu jàpp ne ñun bokk nañ ci ñu war a tabax réew mi, te tey wane nañ ko. Donc dañu bëgg a former ay champion, créer ay champion, champion yooyu créer yeneen champion pour que Sénégal mën a jëm kanam. Mais bu ñu bàyyee politique yi, wallaahi Sénégal fi mu nekk fa lay dellu.
Yow styliste nga, précisément fan la sa place nekk ak yoo jot a def? Parce que tamit lii dafay baax nit ñi xam yéenay ñan, ñu miinal leen.
Man Man nag, Avant que sax may nekk styliste, j'ai été mannequin.
Moo tax invité ñu mel ni yéen baax. Ah ok.
En 2003. Donc ma créé sama label en 2003 boobu noonu. Diggante 2003 ak léegi, représenté naa fi Sénégal Expo Dubaï. Représenté ko fi Forum Russie Afrique. Représenté ko fi JO de Paris ak yeneen ak yeneen ci biir Afrique li ko wër, indi ay trophées yu bare bari pour réew mi.
Macha Allah.
Mais tamit taxawal showroom bi njëkk ci biir aéroport AIBD bu wàllu couture dans l'histoire de notre pays.
Ah ok, am na fa kii showroom.
Donc may woo secteur.
Ah, La preuve maa ngi nii, man xaw ma ko li ngay wax nii, moo tax d'où la pertinence de la question.
Donc dama bëgg.
Kon kuy jaarati AIBD war na fa mën jàdd jàdd.
Loolu mooy yoon, parce que tey bu ma gisee ñenn ñi Su ma gisee ñenn boobu ba léegi ñuy politique, gisee politique bi nañ ko bàyyi te tabax réew mi.
Vitrine ngeen, mooy bunt bi.
Parce que réew yeneen du tugal li ñuy rawee dafa bari. Te loolu noonu ñun ndaw ñi ñoo ko mën a tabax. Moo tax may woo bépp Sénégalais boo xamante ni yaa ngi ci secteur bi, maa ngi lay tàllal loxo pour nga ñëw soutenir ñu. Dàll yi ñuy sol dàllu réew mi la, montre yi ñuy takk ci réew mi lañ ko defaree, mbubb yi ñuy sol ci réew mi lañ ko defaree.
Oui, macha Allah.
Donc daal maa ngi woo les Sénégalais que ñu yeewu après 60 et quelques années d'indépendance. Jot na nag pour ñu dëggal suñu bopp.
3 simili moo ñu dese, xanaa nga message boo xam ni bëggoon nga ko àggee ñi nga xam ni mooy sa mbokk artisan yi pour tàggoo, mais aussi askanu Sénégal. Wax nga, waxaat nga, mais ñàkkul ba am na loo xam ni vraiment bu ñuy tàggoo moom nga leen bëggoon a yeggee. Bismillah.
Bon, li may yeggee rek askanu Sénégal mooy seen doom, seen frère, seen rakk ak ñi mu àndal ci liste Grand Rassemblement des artisans du Sénégal ñoo leen tàllal loxo di leen wax ni bu ngeen voté liste bii nga xam ne mooy le Grand Rassemblement des artisans du Sénégal, si kàttanu Yàlla, par la grâce du Seigneur, suba mun nañu am beneen Sénégal bu bees. Tey politique yi mënatuñu, nañu essayer les artisans ñu dugg biir Assemblée nationale, ñu xool lan mooy seen taxawaay. Waxuma un an, en 6 mois ñu defal leen bilan mi parcours. Maanaam ci suñu biir secteur bi dañu yóbbu les artisans ñu dem ci forum yi, ci foire yi, ci expo yi. Kenn ku ci wàññeeku di nga tabax kër, di nga jooyantiwaat sa entreprise, te bu boobaa di nga bootaat ñeneen yóbbaale leen, parce que noonu la ñuy doxee bi ñu tàmbaleeg léegi. Marché gré à gré itam ñu waxtaane ko. Lii nga xam ne chinois yi ñu ngi koy wàcc ci réew mi tamit, dinaa ci def ay jéego. Mais li ëpp solo mooy li ma leen di wax: député artisan yi, bu ngeen ko amee, bu ngeen soxlaatee mécaniciens yi ñuy teggi, uude yi ñuy jële fa ñu nekk dana arrêté, parce que bu boobaa du ngeen waxateeg ay point de presse. Seen député ngeen di wax mu dem fañ ko war a jooyee, mu jooyee ko foofu noonu, te daañ ko voté, te daañ leen taxawu, parce que suñuy njaboot ngeen bokk. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu waa HLM Grand Yoff bi nga xam ne fa lay yeewoo. Mais waa Patte d'Oie ñi nga xamante ne gis nañ bi Bamba di député ba léegi, Di leen invité que ñaari communes yooyu, ah, ñoom ñoo war a jël raw gàddu gi ci élection yi di, parce que nag seen doom moo nekk ci liste bi, mais tamit Sénégal, diaspora bi, jox naa leen suma loxo. Kon nag foofu lay tàggoo, di am mbégte bu yaatoo yaatu. Ndeer sa invitation. Ak waa TFM yëpp, di nuyu borom kër gi.
Cheikh Ahmadou Bamba Sow, tête de liste donc nationale bu Grand Rassemblement des artisans du Sénégal, ñu amoon mbégte dalal la. Léegi léegi ñu dëgmal xibaaru marax yi, waaye balaa boobu rek xanaa fàttalikuwaat ak massawu askanu Sénégal yi, ndax dëj bu rëy, dëj bu mag bi nga xam ni tiis bu mag bi dal ci askanu Sénégal ak dëddu Mouhamadou Moustapha Ba Bosquier, nekkoon fi ministre de l'Économie, des Finances et du Budget. Ñu koy massawu njabootam, di ko massawu askanu Sénégal yëpp, waa ministère des Finances it ak àddina yëpp, ndax FMI, Banque mondiale, UMOA, BAD, amul foo xam ne amu fa woon tànk wala bànqaas boo xam ne day yëngu ci wàllu koppar ci àddina bi te loxoom dugg ci wala liggéeyu ci. Ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Jërë ngeen jëf.